Ndewoy ndewoy sey mane ndewoy alaykati ka mangalaya.
Mbokki Sénégal, jërë ngeen jëf. Mbokki àdduna, amaat mbégte, kontaante bu baax a baax ci ñu ñuy suivre ci Lutte Sénégal TV. Comme ni ñu ko defee chaque jour rek, di leen toppal làmb ak li ci biir ak ñu bokk ci biir làmb. Moo waral tey ñu ñëwaat fii di Géejawaay, seet si ki nga xam te mooy suñu père, Père Mbaye Samb bu écurie Waalo, di koo xam te ne bi li mu def ci làmb kenn du ko natable. Waaye nag ñu ñëw ci li nga xam te mooy ci bilan saison bi nga xam te ne bi génn nañ ko, naka lañ koy jàngatalee ak combat yi nga xam te ne jot na fee jaar. Dañ koy bàyyi mu nuyu ñuy suivre, su ko defee ñu dugg ci waxtaan bi. Père, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Waaw, maa ngi lay fay. Di nuyu askanu sénégalais yi nga xam ne moom dañuy dund ci problème mu làmb. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp. Di sant Yàlla, di julli ci yonent bi. Di ñaan Yàlla, Yàlla def jàmm ci réew mi. Waaw. Problème mu làmb ji moom, gis nañu làmb ji ni mu tëddee. Làmb ak noonu moom ñoo ànd.
Ñoo ànd.
Waaw. Vraiment.
Naka nga may jàngatalee saison bi, bilan bi nga xam te ne bi am na ci combat yi ci am ak li nga xam te ne bi xew na ci lépp?
Waaw, saison bi nekk na saison boo xam ne bi saison bu neex la.
Micro bi, waaw.
Et mbër yi bëri nañu. Combat yi ñu jotoon taxawal, combat yi yëpp bëri nañ ko ci yoon. Et vraiment mu nekk combat yoo xam ni combat yu am importance la ci amateuru làmb yi.
Waaw, micro bi, waaw.
Vraiment. Ñëpp kontaan ci. Et ci problème mu làmb ji. Waaw.
Saison bi, ban combat moo la ci gën a marqué, wala boog yenn combat ñoo la ci gën a marqué yi nga suivre?
Combat bi ma gën a marqué mooy combat Papa Sow ak Siteu.
Papa Sow, Siteu.
Waaw, parce que ñaari xale lañu yoo xam ni vraiment dañu am mbooloo. Làmb ji tërëne woon noo xam ne nii vraiment ci ñaari camp yëpp dañu xaw a am lu ñu bàyyi ba faay am ba li am am ci. Waaw.
Ndeysaan.
Te làmb daawul tëddee noonu.
Daawul tojee noonu.
Vraiment.
Mais yéen seen jamono, làmb daana toj, mais daawul tojee nu mel ni wala?
Non, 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 non. Non, non, c'est que na mu demee moom moo xaw a ñaaw.
Moo ñaaw.
Ci bëtu nit ñi. Te gars yi duñ ko gisee noonu. Tu vois, dañu naan làmb dafa bëri violence.
Bëri violence.
Ba boo dee xool problème mu amateuru làmb yu bëri, dañu gedd làmb ji à cause de ça. Vraiment may affaire boobu métti woon ma trop. Ma ne woon nag man sama wàllu bopp, bés bu ma toogee, gars yi posé ma question, naa wax ci problème boobu.
Dañ ci war a wax.
Vraiment, parce que làmb warta tëddee noonu. Làmb moom discipline la laaj. Parce que ay wax rek lay mujj ëllëg. Waaw, te mbër yëpp ay frère lañu. Kenn ku nekk yaay may sa bopp moroom xaalis.
Moroom xaalis, dëgg la.
Waaw, bu ñu leen boolee nag, war nañu mën a bëri que le meilleur gagne. Waaw. Et vraiment combat bi demee na noo xam ne nii neexul woon kenn.
Neexul woon kenn.
Kenn, kenn bëri amu fa. Boole coow am na fa, deret tuuru na fa, te loolu nekkul loo xam ne lu rafet la.
Moom lañ bëggoon.
Vraiment.
Combat bi taxawaat na, naam ci coow la jeexee woon. Ba làmb ji mujjul antu. Waa Jàmbaar Production di nuyu suñu grand Mor Diouf, Mor Parcelle.
Wallaay.
Taxawal nañ combat bi. Mu nekkaat revanche wala boog lu war a leer ci diggante Siteu, Papa Sow.
Waaw, dafa war a leer, parce que Papa dafa mag Siteu ci làmb. Te comme li ma waxoon bële paase rek. Neen xale yi ñoom ñoo war a prouver.
Ñoo war a prouver.
Waaw, ñi nga xam ni ñoom ñooy titan yi nga xam ni yàgg nañu bëri ci làmb ji. Ku ci liggéeyul rek, booy mën nañ la wàcce.
Nañ la wàccee.
Waaw. Parce que problème mu làmb moo tëddee noonu. Parce que Tyson bi mu ñëwee ci làmb ji, vraiment dafa bëre ak ñi nga xam ne ci ay moroomu papaam lañu. Mu jëlee leen fi.
Jëlee leen fi.
Ak Yékini. Waaw. Moom it bi mu demee ba toll ci âge bi mu toll. Yaakaar naa ne mbër yi may Ci la ñu toll.
Ay rakam, waaw.
Muy Gris Bordeaux, Balla Gaye, Modou Lo. Ñoom ñëpp ñoo bokk génération. Presque li ñu magante presque bariwul.
Bariwul, waaw.
Ak Eumeu Sène. Lay problème bi nag mooy la ma waxoon rek. Ku ci liggéey prouvé. Mais ku ci liggéeyul, vraiment di nga gis loo xam ne lii bon peut-être.
Dina la jaaxal.
Dana la jaaxal parce que problème mu làmb moo tëddee noonu. Mag ak xale bokkul.
Mag ak xale bokkul.
C'est ça le problème. Lay problème bi nag mooy travail.
Mooy travail bi.
Waaw, nit ki loolu liggéey rek, bu weer dee moom ngay fay.
Moom ngay fayeeku.
C'est ça le problème, tu dois travailler trois fois par jour. Waaw, entraîner durement, ànd ak discipline.
Ànd ak discipline.
Loolu la.
Muy lu am solo, mais Siteu Papa Sow muy diggante Ndaama ak Njool. Boo xoolee palmarès Siteu, ñi mu ci bëreel ak ñi mu ci daan, palmarès Papa Sow, ñi mu bëre ak ñi mu daan, ñoom ñaar arbitre génn seen diggante, ndax dina nekk combat boo xam te ni dina nekk lu facile wala dina nekk lu xaw a diire?
Combat bu gaaw lay doon.
Bu gaaw.
Ci sama gis-gis, combat bu gaaw lay doon parce que la ma waxoon ci bindu Papa. Dafa nekk ndaamam ba pare nekk mbër moo xam ne mbëru attaquant la.
Attaquant la, waaw.
Siteu aussi. Moom it nekk mbër moo xam ne mi du maye dara.
Du may dara.
Waaw.
Te yor na gauche bu doy waar.
Te day travailler gauche, day xeex. Day songu, bon, vraiment.
Waaw.
Ndaanaan la.
Day mbot.
Moo tax seen bëree, ma ne du am temps bu diire.
Du am temps mu diire.
Arbitre moom bu jaaree seen diggante moom, ba siffler combat bi, ku meroon di nga reetaan.
Di nga kontaan.
Waaw. Parce que bëre rek la amateur yi bëgg. Waaw.
Siteu, Papa Sow, ñu ñaar ku dàq bëre si ñaari ku ci nekk ci li nga seetaan si ñoom?
Waaw, Papa bëri na ay clé. Siteu am na bëre, mais Papa mu ëpp vivacité ci bëre.
Ci biir bëre.
Mais nag ça dépend ci problème mu âge bi.
Problème âge bi.
Papa mi ngi jëm.
Waaw, mi ngi bëgg Waaw.
jëm mag. Et puis am na poids. Tu vois, lay problème bi nag mooy problème mu combat bi.
Problème combat.
Waaw. Waaw. Combat bi mën naa yomb ci moom. Mën naa yomb ci Siteu.
Mën na yomb ci Siteu.
Même bu ma gisee sax li nga xam ne lii fa la victoire bi nag. Du ma ko tudd.
Doo ko wax.
Waaw, mais combat bi daal li ma mën a wax, mën naa yomb ci Papa, mën naa yomb ci Siteu. Waaw, parce que làmb la.
ñoom ñaar Ñoom ñaar, est-ce que jàpp nga ni combat bi mën na jeexee ci kaw?
Kaaw xalaatuma ko.
Parce que
Dama ragal ñoom ñaar ñu bëree kenn daan.
Parce que dañuy gis Siteu am na kaaw, Papa tamit am na kaaw. Papa Sow dafa dóor Bathie Seras mu daanu.
Waaw, ñoom ñaar
Siteu dóor Zoss mu daanu.
Xa man gisuma loolu. Man moom li ma gis mooy bëre jàppante.
Bëre jàppante.
Bëre jàppante la ñuy war a mën a bëre. Waaw. Laa gis parce que combat bi comme taxawaloon nañ ko. Mu échoué, ñu war a bëriwaat. Combat bi dina nekk combat boo xam ne bi travail dëgg la laaj ci ñaari camp yëpp.
Travail pur et dur.
Waaw. Travail dëgg la laaj.
Comme li ci xewoon, maanaam coow am, ku ci nekk mer, am loo yóbbaale sa camp dem toog. Ba combat bi taxawaat, ñu war a bëriwaat ñoom ñaar. Règlement de compte boobu dafa war a continuer ci ñaari mbëri wala mental moo jeexal combat bi?
Non, mental la koy jeexal parce que lay problème bi, xam nga problème mu làmb en général booy lu yàq seen combat mooy lenn. Problème mu mbooloo muy topp mbër mi.
Mbooloo.
Mbër normalement ñi nga xam ne ñoom la bokkal entraîné muy titan yi mu entraîné ndool. Ñooñu sol blouson. Ak ñett ñi nga xam ne ñoo yor problème mu gàllaaj yi. Ñooñu ñoo war a taxaw.
Ñoo war a taxaw.
Bu ñu tuusee ba pare, effectif bële bu fekkente ne 15 personnes lañu, 10 yi nañ yéeg ci kaw.
Nañ yéeg ci kaw.
Wala ñu dem ci ginnaaw barrière yi. Xam nga wala cinq personnes yi rek des fa ak trois personnes yu toog ci cimikaay li. Loolu la règlement làmb tëral.
Loolu la war a demee.
Bu sotti gàllaaj day am sotti gàllaaj. Cinq mbër yooyu bu ñu demee temps bi am na heure boo xam ne bi bu jotee, ñooñu dañuy wàññeeku, trois ya dem mu des ñaar. Bu ñu demee ba toll benn moment ak ñoom seen wàllu bopp xam nañu heure bi. Parce que règlement kenn du ko wax kenn.
Kenn du ko wax kenn.
Ñëpp lañ ko wax. Su boobaa ñaar ñi génn mu des kenn ki nga xam ne kii moom moo res problème bu gàllaaj yi. Mais làmb la plupart lu ko yàq mooy lenn ci problème organisation yi.
Organisation.
Waaw. Parce que da ngay gis foule topp mbër.
Dëgg la.
Te am na yenn yoo xam ne yi da nga yaakaar ne moo indil sa mbër victoire, mais loolu da koy indil day nerveux ci combat bi.
Da koy xañ sax après.
Tu vois, da koy xañ. Ak problème mu coowu làmb. Dugg làmb di xuloo seen biir wala ngay coow. Yooyu yëpp day tojtal mbër.
Sol mbër.
Xale yu bëri xamuñu loolu ci làmb. Làmb di nga jekk ñëw ci làmb ji. Ñëpp xam ne yaa moom làmb ji. Gisaanekat yeeg ñëpp gis ne bon jël bi yaa ko moom. Nga dem làmb ji yàqu. Lu koy indi mooy problème mu coow ak xëccoo. Mën na nekk sax ci biir.
Entourage bi.
Parce que làmb dafa nekk loo xam ne lii c'est très critique. Waaw.
Lu garaaw la.
Waaw, dafa garaaw, dafa
Kon daal ñu ngi seen combat bu neex diggante Siteu Papa Sow.
Combat bu neex la. Combat bu neex a neex la. Vraiment.
Ak waa Jàmbaar Production ah. Kon ñu ngi leen ciy félicité muy journée bi nga xam te ne bii àdduna ñoo ko bëggoon doon ko xaar ci diggante Siteu Papa Sow.
Vraiment.
Muy lu am solo.
Ndewoy ndewoy sey mane ndewoy alaykati kam mangala yaara.
Vous êtes jeune bachelier, étudiant ou professionnel. Vous êtes créatif, ingénieux et passionné par les domaines qui gouvernent le monde de la science et de la technologie. Profitez de l'offre de formation dans les filières telles que réseau et télécommunications, statistiques et informatique décisionnelle, gestion des entreprises et des administrations, gestion logistique et des transports. Cela vous est offert par Ziguinchor Institut Polytechnique, ZIP. Les inscriptions sont en cours et se poursuivent. Il est encore temps d'effectuer vos démarches pour une admission dans l'une de nos filières. Pour plus de renseignements, visitez notre site web .zip-du6edu.sn ou par mail secrétariat@sip-du6edu.sn, téléphone au +221 33 991 00 68 ou au 77 460 16 09.